Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, ñu ngi noonu waaj deuxième combat bi ndeysaan. Journée Lamb Production la. Nee naa la drapeau Catalina la. Grand combat bi nekk dox ci diggante Ablaye Diop bu Yoff ak Pambaay bu Thiès. Waaye dafa mel ni ñaari mbër yëpp kenn yegseegul ñoom ñaar, muy Pambaay bu Thiès ak Ablaye Diop, yëpp gisagul leen ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi waaye sifflé, laaj na ay sixième, sifflé na ndeysaan. Diggante Boy Bissau numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool ak Modou Faye. Waa attention, Boy Bissau jël na tànk bi, waaye Modou Faye génn na si de. Laay laay la combat bi prime da koo nar a yàkkamti. Attention, Boy Bissau numéro 2, Boy Bissau numéro 2, Boy Bissau numéro 2 jël na ko. Waaw, daan na ko ndeysaan. Daa topp action bi ba mu sës ndeysaan. Daa topp action bi ba mu sës ndeysaan. Dafa topp action bi ba mu sës ndeysaan. Moom Boy Bissau dafa topp action bi ndeysaan. Benn jàpp la rek mu continué ko rek ndeysaan. May ko mu xalaat ndeysaan. Hey, Boy Bissau numéro 2 ndeysaan daan na ko ndeysaan. Bëri na bëri bi, daan na daan bi ndeysaan. Boy Bissau numéro 2 ndeysaan. Oho,